Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, dikkati nañ ci seen yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Sëriñ Pape Ndiéguène. Mbokk yi, xam ngeen ni tabarakallahu koor gi mu ngi xëcc di dem, ñu nekk ci mujjantalu bis yu am solo yooyu nga xam ni dégg ngeen li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige woon. Mbokk yi, mu am nag lu rëy lu ne suñu kanam loo xam ni tey ci loolu lañu bëgg a waxtaane, ñu laayante ci biir. Loolu mooy azakay muurum koor. Azakay muurum koor mooy zakatul fitre. Mbokk yi, zakatul fitre, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moo ko farataal ci yéen. Faradallahu lakum zakatul fitra, Yàllaa ko farataal ci yéen. Man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa sanantu lakum, ma sunnaal ko ci yéen. Tabarakallahu, kon nga xam ni am na doole ju mag ci lislaam. Mu nekk nag loo xam ni yonent bi nee na génn leen ko, ngeen joxe ko, ndax boo leen ko defee dina laabal seen koor, laabal seen jaamu Yàlla. Mbokk yi, xam nañ ni koor bari na ay sew-sew yu ne ci biir. Léeg-léeg nga juum ci te doo ko xam, léeg-léeg nga wax waxi jàmbur te doo ko tey, wala intention bu bon taxu la ciy jóg. Léeg-léeg ya cay nekk bari na. Mais Sayyiduna Muhammad nee na boo leen génnee mbuurum koor rek, Yàlla day daal di fomp lépp. Waaw, lépp loo xam ne rek lu doon yàq la, tabarakallahu, Yàlla da koy defaraat. Mbuurum koor googu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy jàngal, nee na boo wooree ba koor gi jeex, mu ni Yàlla dafay jël koor gi aj ko ci diggante asamaan ak suuf, ci diggante asamaan ak suuf. Yàlla du ko yéegal mukk yóbbu ko ci jëf yu sell ya fa ñuy nekk ak jëf yu nangu ya. Waaw, du ko yóbbu mukk. Koor gi li muy rëy rëy rëy, li ci Yàlla digle ni muy bari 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 bari, Yàlla da koy teg noonu rek. Waaye nee na nga génne muurum koor rek, Yàlla wax malaaka yi ni yóbbu leen ko fa sa jëf yu sell ya nekk, ngeen bàyyi ko foofu. Tabaarakallahu, kon muurum koor lu ama am solo la. Mbokk mi, bopp bu nekk war na la, moo xam nga woor, moo xam wooroo, waaye kenn ku nekk ña ngay dundal, ñi nga xam ni sa kilifteef la ñu nekk, yow yaa leen ko war a génneel. Waaw, ñi nekk sa kilifteef buñ ko mënul lekk, yaa leen ko war a génneel. Moo xam sa soxna la, moo xam sa doom la, moo xam sa booy bi nekk ci kër gi di la liggéeyal, yaa ko ko war a génneel, ndax dundam yow la war. Sa jànk bi nekk ci kër gi di liggéey ci kër gi, yaa ko ko war a génneel, ndax dundam yow la war. Kon loolu lu jar di bàyyi xel la. Bu dee xale bi sax nga xam ni tabaarakallaahu, avant imam di dem ci jullikaay ba, xale ba juddu na, xale bi juddu ci kër gi ci weeru koor gi, wala ki nga xam ni avant ñuy génne muurum koor bi juddu na, xale boobu sax dañ koy génneel muurum koor. Loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax li mu mën a fànq ci àddina dafa bari. Waaw, ndax muurum koor dina fànq gàtt fan, dina fànq ay, Dina fanq musiba. Yooyu yëpp muurum koor la koy dégager. Kon mbokk yi, lu am solo la. Génn gi nag li gën a siiw ci boroom xam-xam yi, boo koy génne nanga ko génne ca la waa dëkk ba di dundee. Tey ci misaal, bu dee Sénégal nga fi génne muurum koor, sopp nañ ci, bëgg nañ ci nga génn ko ci ceeb ak lu mel ni dugub, nga xam ni li ëpp ci dëkk bi fa tabarakallahu loolu la ñuy dundee. Am na nag ñu la ko Yàlla wax nga jox leen ko. Waxuñu nga génne muurum koor jox ko sa dëkkandoo boo xam ni soxlawu ko, wala sa xarit, wala yi nit ñi di def di ko jóbbante kii dama jox sa bàjjen diw, dama jox sa maam diw, dama jox sa bàjjen diw. Loolu déedéet, soo ko defee doo ci am Yàlla de. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin. Dafa am ñu ko moom, ñooñu ñooy miskiin yi ak ñi ñàkk ñi. Ñoom la Yàlla wax ni lii sama àq la, man maa ko moom, waaye joxal ma ko ñii. Waaw, kon bu ci wut koo ko jox ak koorul ko jox. Bopp bu nekk nag ci ñi nga war a génneel, di nga leen génneel 2 kilos 500. Waaw, 2 kilos 500, 2 kilo ceeb ak genn wàll, 2 kilo ceeb ak genn wàllu kilo. Bu dee da nga koy génne ci xaalis, mu ngi war a toll ci 875 francs. Waaw, mën nga ko génne ci xaalis comme mën koo génne ci dund. Ngalawaay boo ko génnee jox ko ña nga ko war a jox, ndax loolu bokk na it ci li charte yi. Kañ lañ ko war a génne? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu ñu demee rek tabaarakallahu ba génn ci laylatul qadri, bu mu leer ni la koor gi ay 3 fan a ci des wala 2 fan, mu ni foofu mën nga ko faa génne 2 fan ba 3 fan. Maanaam bu ñu laylatul qadri tey, supposons tey la laylatul qadri, suba ginnaaw suba mu la neexee mën nga ko faa génne. Waaye loo ci mën a def rek na nga ko def balaa imaam a julli ji ca julleekaay ba. Bu imaam xasee ba julli ji, bu génn julli ji ba ñëw, amatoo azaka muurum koor. Lan nga am? Sarax nga am. Kon yool bi day wàññeeku. Kon mbokk yi, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Muurum koor nag du la wàcc. Soo demee ba amoo ko ren jii, ci diggante fii ba déwén, saa boo ko amee rek borom xam-xam yi nee da nga koy fay. Kon mu nekk lu am solo lool. Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale ci lu am solo. Kon incha allahu taala suba dinañ ci andiwaat yeneen leeral yu gën a yaatoo yaatu incha allahu taala. Ñu teg foofu suñu loxo ba suba bu neexee Yàlla. Tey nag ñaan gi mooy inna anzalnaahu 100 yoon. Képp koo xam ni def nga ko, bala ngaa dee di nga gis sa kër ci àjjana incha allahu taala. Te bala ngaa génn àdduna di nga gis sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, moom yoon, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.